Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Jërëjëf mbokk yi ñuy suivre ci Kewel Info, fu ngeen mën di nekk, ñu ngi leen di bëggee, di leen siyaare. Tey nag dama ñëw Tëngéej. Su ma ñëwee Tëngéej nag, sama xel day dem ci fu Papa Yade, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, ndaanaan boobu noonu. Kooku kenn dutu ko fàtte, mu bokkoon ci làmb. Waaye nag dama fekk si xale boo xamante ni bi mu duggee ci làmb yàggul, 2020 11 janvier, Fallou Ndiaye moo ko tëggoon. Combat bi sax Fallou Ndiaye moo ko tëgg. 5 combats la def, 4 victoires, benn défaite. Dimanche passé moo bëri ak Fils de Lirou, ñaan ko Karbala. Karbala yi nag bëri na ci làmb ji. Xaw ma nag mooy Karbala numéro 2, xaw ma Karbala junior, lu mu ci mën doon dañ waxtaan ak moom ëllëgam, carrière am. Mu nekk xale bu am avenir nag, di traîner ful bu bëree bëri bëri, macha Allah. Te loolu làmb daf ko soxla. Karba Zé, maa lay bëgg di la siyaar.
Eh Xaadi Manta borom Lamira yow, maa ngi lay fay. Gannaaw ba ma sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant sama ñaari waajur, di bége waa Tëngéej bépp, waa Mérina, Colobane, Thiawlène, Mengo, B2, këri kaw, këri suuf, Coxo, ah Jokkul, Dangu, bàyyi ma fenn, bàyyi ma fenn, di bége ñëpp, di ziar suñu kilifa gi Baayam Sata Fall, di ko ñaanal Yàlla na borom bi gudd fanam, yokk wéram, di ziar sama gaay yi si ginnaaw yëpp, waa direction bi, xam nga ñi awma seen fay benn yoon. Maak ñoom depuis mbapat la ba léegi, moo tax saa su ne rek dama leen di bége bu baax a baax, muy paay bu xam nga Papa Gueye, ñaari góor, góor gi Diop, góor gi si Lamine Sène, Lamine Diop, Lamine Gueye, xam nga gaa yëpp ñu si ginnaaw njawar, xam nga ay Kora ak sama yaay ji toog, nga xam ne moom lu ma dugg da siy dugg di si tàqrib, muy sama maman Ndey gi ñaan, ñoom ñoo gérer waañ bi, duñu bàyyi dara, lépp lu ñu soxla rek incha Allah ñoom dañ ciy taxaw bu baax. Di leen ko sant, di jël nuyoo bi di ko teg si loxoom, mu joxal ma ko ñoom Faama, xam nga ñoom Góone, xam nga ñoom Mareetu, ñoom ñëpp, xam nga Awa Seex, bàyyiwuma kenn kenn kenn. Di bëggee xale yu ndaw yi tamit, surtout xale yu ndaw yi, ñoom awma seen fay, ñooy samay xarit, ñooy samay lépp, di bëggee ñëpp.
Fi ma la fekk nii mooy fan?
Fii mooy Mérina. Fii mooy
Fii nga dëkk, kër fii ma la fekk nii ci guy gi.
Waaw, fii man fii laa dëkk fii, parce que fii mooy këru cosaan. Fii nga gis nii, fii la ñuy toggee añ yi fii.
Waaw. Guy ga liis na de.
Waaw, guy ga ay mbirang si nag. Waaw, moo tax duñ ko bàyyi benn yoon. Waaw, di bëggee ñëpp incha Allah.
Sànq dama ne yaa ngi def 5 combats, 4 victoires, benn défaite, nga ne ma noonu 6 combats nga am. Su ma juumul, armée Dieng nga bëreel ak Eumeu Julde 2 ak Fils de Lirou, wala demewul noonu?
De Lirou ak Bouba, boy bi demoon top 5.
Waaw, booy Bouba.
Bouba boy.
Yëpp même promoteur la, Fallou Ndiaye.
Waaw.
Numéro 1.
Moo fi ne le number one.
Pourquoi pas sa combat yëpp benn promoteur?
Waaw, loolu da day gën a yombal yoon bi rek, parce que yaakaar naa boo yemee si benn promoteur mën na la jaaral si yoon boo xam ne nii dina baax quoi, di nga dajeex ñi nga bëgg a dajal si làmb, te aussi tamit moo gën a yomb quoi. Xam nga jël kii promoteur bi tey, suba nga jël bee, dalay loolu dalay tardel si làmb, man boog si lu ma jàpp, waaw.
Benn promoteur daal doy na la yow.
Waaw Fall, parce que waruma dara su daray ñàkk fayda aussi tamit, te waruma xam nga lu mu la wax. Bu nee ñuul na ñuul na, bu nee xees na xees na.
Te leen soxla ci nit.
Quoi, te loolu lañ soxla si nit, waaw.
Dimanche passé bëri nga yaa ak Fils de Lirou. Man bi ma déggee combat sax dama ne Karba dañ ko fam fan nga jaar la baaxul, ndax Fils de Lirou macha Allah bëri ba te mosoon dégg mu ne la nekk xale bu am avenir. Moom nag ñu ngi koy wax di courage, làmb noonu la, tey da ngay daan, ëllëg ñi daan la. Karbala bu daanee Fils de Lirou, logique na, Fils de Lirou war na ko mën a daan, làmb la. Pourquoi nga jëloon Fils de Lirou? Soit bi yow la wala promoteur bi?
Waaw, soit bi du man de, man sama ménagère laa bàyyi sama loxo.
Maam ñaaw la.
Ñaaw siis. Xam nga gars yi au commencement sax doon nañu wax da nga war a jël mbëri si kaw, ma ne leen gars yi ñun Te ñun kàddu lañ am te dañ ko jox maam ñaaw ba pare, moo ñu gérer suñu lépp.
Tepp tepp moo gën a yuret.
Fu mu ñu awloo rek si yoon làmb dinañ fa aw soobe Yàlla. Ñu amuñu choix, wallaahi ñun dañuy jël adversaire sax duñ ko gis, dañuy ñëw ba stade. Sama deux combats yu njëkk yi noonu la demee. Kon ñun amuñu choix parce que dañ jóg pour bëre, dañ jóg, xam nga parce que làmb yombul. Kon amuñu dara loo xam ne war nañ ko war a mën a moytu. Ay xale lañ dëkk Tëngéej, ñu yaakaar ñu kon waruñu caaxaan, waruñu luñ ku ñu jox rek ñun dañ jàpp ne dañu war a bëre ak moom. Fils de Lirou noonu la ñëwee naturellement rek, maam ñaaw mooma woo ne ma Fallou da lay dugal si journée bi boobu bëgg fekk na ma jóg buggee si Bébé Julde, même pas une semaine, mu ne ma Fallou da lay dugal si journée bi, jour dernière journée bi, mais Fils de Lirou lañ wax. Ma ne ko waa baax na, parce que Fils de Lirou lu ñu ko mënti waxal champion la, ndaanaan la, te ku làmb yaakaar la, dafa nekk si yoonu làmb, ndaanaan la. Di ko wax di courage, làmb noonu la, champion la. Di ko wax ne manuma ko, Yàlla moo ànd ak man jour boobu rek, di ko encouragé bu baax a baax. Bu amaatee combat bu dul Tëngéej ak mbaaw ak yooyu noonu, Yàlla may ko ndam bu baax a baax.
Wàccaay bi nan la demee woon?
Ah, metti woon na de. Non bi
Adversaire beeg laajoon wala?
Non, bés bi la ak ñun xam nga aussi tamit duñu xeebal benn bés. Man bés bu ñëw rek ak ñu siy ñëwee, parce que ñun mbër day màgg étape par étape, parce que ñun noonu la ñuy dawee. Boo xoolee làmb ji nga xam ne gars yi waa Tëngéej aw ma seen fay. Làmb ji 2 semaines lañ ko préparé. Si financement laa la wax de.
Financement.
Financement 2 semaines. Yàlla xam ne gis nga ñi nekk si ginnaaw ñi ñoo doon guddi di ma bëccëgal. Xam nga man mii dama si doon topp di demaale, parce que loolu ñoom loolu la mbër mu ndaw da ngay xam ne mbër mu ndaw la. Man damay dugg si biir dëkk bi ànd ak ñoom di ko jaayante ay 2 heures du matin, ay 3 heures du matin.
Mais jàppale na la autorité yi?
Waaw, jàppale avant tout, avant autorité yi mooy sama dëkkandoo yi, parce que ñun noonu la ñuy def. Kii day ñëw jox ñu 10 000, ñu jënd la jël 5 bloc, 5 ticket, ñu demaat si Kora mu jël 20 ticket. Noonu lañ koy def. Après ticket yooyu dañ koy jël, dañ koy mayaat gars yi. Noonu lañ def. Après nag aussi tamit Lamine Diop jàpp na si, muy suñu Lamine Diop bu Thiawlène président jàpp na si, may nañu xaalis. Omar Cissé suñu monsieur le maire, kooku amuñu fayam. Trois blocs la ñu daggal, jox ñu trois blocs ticket, loolu du ay caaxaan. Paco Boy tamit la même chose.
International.
Ñu xaalis jëndal nañu ay bloc, jox nañu maye, kooku amuñu fayam. Kooku l'international bi, Baye Fall bi, ñu ngi lay sew daat bu baax.
Daal combat bi lépp motoon na daal.
Waaw, lépp mat na, parce que ñun moom duñ xam nga gars yi moom ay gaynde la, mooy li may wax rek. Damay toog sax, damay jégg saa di leen jërëm, mais ñoom dañ naan man fii nañ dem, yàgg yàgg dina neex. Instant yi làmb moo ñu war a jariñoo te ñun nangu nañ ko. Làmb moo ñu war a jariñoo période bi ñu toll, bu ñu waree am xaalis rek si làmb, incha Allah gëm naa ne dinañ ko am te dinañ ko am bu soobee Yàlla.
Waaw, léegi damaa bëgg nga ñëwalaat ma ci combat bi, sa adversaire. Combat bi métti na, dóor damaa gis ñu dóor la ba nga daw génn moom, daw daw waxit fii sa liiru.
Waaw, noonu la. Combat métti woon na trop parce que ñaari xale la, ñaari xale la. Mais moom li mu jàppee woon man mooy man mag laa, te ñi ma xam dëgg-dëgg moom nag mënul xam loolu, mënul comprendre.
Moom xale la moom, Fils de Lirou moom xale yaa.
Booy la, mën naa ko mag, mais man fi ma bëgg a jëlee paa te demewul noonu. Man xale laa de, amaana kii bi la ñuy gis nii rek, mais nañ may jàppee mag rek. Wax naa ko te pourtant wax naa ko signature bi, nee naa ko si armée jee laa njëkkee. Armée jee ma ñëw mu ne ma mag nga, ma ne ko dee ma jàppee mag rek. Bébé Jul de ñëw ne ma mag nga, ma ne ko dee ma jàppee mag.
Ku ñëw ne la mag nga.
Fils de Lirou moo si mujjee naan man xaw ma Valdo bi mu doon bëree, man loolu dama ko xam. Valdo.
Fëgala bu Ngor la la wax.
Waaw, xaw ma fëgg la, xaw ma man damaa bokk ak booy yooyu du benn.
Fëgala bu Ngor danoo jixaat bëre xare ba dara lan def.
Ko seetaan naa ko, mais man boo gisee qualité mbër yi ma bëreel dañoo riche. Man buubaa bi ma koy jël mu ngi si deux combats, deux victoires. Booy kii la daan, nu mu tudd, mbër mi def six combats, booy Casa moom la daan, mu def deux six combats, mu jàpp ko daan ko, jox ko première défaite am. Armée Dieng bi may bëreek moom si kii la jógee, nu mu tudd, Siteu bu anti, jàpp Siteu bu anti daan ko. Siteu bu anti bëri na fan yi.
Waaw, bëri na ba daan.
Yi ndaanaan boobu.
Booy boobu yi kooku avenir la.
Te Du maag moom, parce que kii ka daan maa ko daan.
sax yéen ñaar combat. Du ci dara, Siteu bu anti day mobiliser.
May xool ko.
International bi koy ki la yor moo ko yor, international moo ko yor, Assane Gissé.
Xee dama ne la man du ma Booy yooyu ki ka daan maa ko daan.
Loolu day neex.
Ñëw jël Fils de Lirou, mu yaakaar ne xam nga fëgala bu Ngor, di ko nuyu en passage, mu yaakaar ne li si fëgala bu Ngor mu ngi si man, bokkul, du benn. Booy dama leen mooy la ma leen waxoon rek, dama leen dàq bëre fuuf.
Non, moom it moo njëkk a jox première défaite Fëgala Ngor.
Waaw, moom loolu moo ko jaay pour moom fëgala bu Ngor, li mu def si fëgala bu Ngor war na man mën na ko war na ko mën a ñëw répéter si man.
Mooy cinq mu def ko de, ndax da nga sàqi nga de.
Waa, problème bi mooy Jàmbaar dawul daa wuti doole, mooy li ñuy wax te tubaab nee na il faut reculer pour mieux sauter.
Métti, da nga sàqi de.
Du ma andi ful boo xam ne
ay nit ñu ñuuloon bala ñuy wax tubaab, ñun ay nit ñu ñuuloon.
Waaw, ba tey ma déggal ma waa léegi Olof Njaay, jàmbaar dawul daa wuti doole. Nee na te du ma fi andi benn ful boo xam ne nii ay 15 car topp ma. 15 car laa la wax moo ma topp fii, te am na ñu fi des, ma ñëw foofu di saasaay sama.
Car mbër yu mag yi laa daa gis ñi koy indi de.
Man dégg yow, bàyyi ba combat bi di ñëw.
Loolu moom dinaa ñëw gëstu ko, di nga amaat combat mu ñëw.
Damay màgg la.
Gars yi dañuy wax 15 car, 10 car yi nii noonu, après mooy loolu.
Boo fi ñëwee, boo fekkee départ fii, da nga naan oh non, li amul quoi, da nga naan Balla Gaye moo génn te kii Karbala la. Bu soobee Yàlla dina baax.
Léegi dama bëgg nga ñëwul ma ci combat bi ngeen bëree ba nga daan ko, moom ban erreur la def ak yow nan nga def ba daan ko?
Waaw, Fils de Lirou dañ leetoo, mu teg pied gauche, ma teg pied gauche, xeex mënul ñàkk foofu. Te rallonge bi tamit moom ni mu doon bëree dafa wàcc tuuti. Léegi man nag dama bàyyi dara, dama waroon wàcceex moom tuuti pour jege ko, mais defuma ko, dama taxaw ba pare sori ko quoi. Avantage bi foofu waaw, c'est normal, parce que boobu mën naa wax ne yeewooguma si làmb. Waaw, mën naa ne boobu instant boobu yeewu ma, Xam nga.
Takkar naa si moom yeew.
Parce que jàng na ma, dañ teewante loxo, mu téye sama loxo, bàyyi sama loxo rek dóor. Premier coup boobu dalul, ma génne ko. Après deuxième bi si la ñëwaatee. Te booy boo xoolee deux loxo lay xeexee.
Gauche droite la.
Daf ma nax, deux loxo lay xeexee.
Yow sibe woon loolu.
Pour man gauche bi rek la, mais droite bee gën a garaaw.
Non, kooku daa mën ci bi bor mën ci.
Naan la te dafa jàngaat xeex si diggante bi. Mais mooy loolu, xam nga ñun moom ay jàmbaar lañ. Ñu jaxasoo, xam nga pour moom bëre bi bu si ñëwee dina si am dara. Mu daw, xam nga, jël ma fàqat ma, ma dóor ko ñaari naax, mu fàqat ma, mooy fàqatam bi mu lay def noonu, dalay fàqat nga ñëw wiite la pour nga jéem a teg quatre appuis. Bi muy ñëw si laa ay puusaale ak sama loxo, yaa ngi comprendre, mu daw dóor ma coup bu dal. Bi muy ñëwaat si laa koy remise gauche, coup moom tamit coup bu dal boobu moo ko yóbbu ardo moom tamit.
Ah, moom dem na ardo.
Dem na ardo.
Ah bon?
Waaw.
Crochet. Man yow laa gis nga dem ardo.
Moom noonu dem na ardo, bi ma nekkee ardo noonu mu ngi fa. R4 bi fii moo teppee ko. Yaa ngi comprendre? Après si la ma dóor coup bu gaal bu dal fii ni coup bu dal kay, macha Allah, boobu moom ku saafara la ni ma ko mën a waxee. Mais noonu la làmb ñun bañuñu si loolu lépp. Si lañ jël ku xam ne coup bi buñ taxawee tuuti rek mën na yàq suñu làmb, ñu arrière arrière génn saako yi ñëwaat. Non, non.
Ak daw boobu da nga daw.
Daw, xam nga mooy lan mooy daw?
Da nga daw génn saako yi.
Daw.
Bi nga ñëwee da la avertir, n'est-ce pas?
Waaw, xam nga lan mooy daw? Xam nga lan mooy daw?
Yaa génnal sa bopp.
Xam nga lan mooy daw? Wane gannaaw. Loolu mooy daw. Damaa reculer génn.
Waaw, moo tax bi nga ñëwee arbitre.
Waaw, mais man Amul benn problème.
pour changer reliquat.
Bu bëggoon sax mën a jël reliquat bi yëpp garaaw, ñun ndam li moo ñu intéressé. Léegi ma gis entraîneur am bi ma dóoree noonu, xam nga muy tëb. Te mbër boo ko yoree, entraîneur yenn yi dañu war a jàngaat. Mbër boo ko yoree ba mu mënee combat am avantage, da nga naan kan teeyal li ngay def baaxul.
Loolu dafa dem zibilé ci supporter zibilé te ñu dem.
Concentré wul. Léegi booy bi fougue de jeunesse dafa day def fougue de jeunesse pour moom, bu ma ñëwaatee damay rey, parce que man xam naa ne combat bi du xeex.
Li nga wax nii nag du wax xale de, booy li la wax dëgg la, mag nga de Karba. Nii nga liire combat bi nii, gis sa adversaire muy zibilé, yow nga concentré sa combat noonu, xale xamul loolu, mag nga Karba.
Jàppale lool yoon mag la.
Booy wax nañ dëgg, mag nga.
Man damay liir làmb. Man damay liir làmb te problème bi mooy dama rampe si mbapat. Man bi may doon xale bu ndaw, Yàlla xam na loolu. Làmb moo yàq sama bëre, sama jàng ak lépp. Man du ma kii si géew quoi, nu ñu koy waxee, du ma tiit si géew. Te aussi tamit géew moo si nekk dama nekk à l'aise. Te damay lire combat, combat lu mu ñëw ñëw, lu mu métti métti damay lire, damay xool sama adversaire. Parce que bu ma xefee rek, boo xoolee jël na ma jël bu baax reñaan boobu noonu.
Boobu ku ko mos a def nga bay galas.
Waaw, parce que mag moom boobu lañ doon xëccoo. Dóor na ma kuu nii, ma xaw a jóg tuuti, mu daw jël ma. Mais dama war ne booy mënuñ, man maa la ëpp doole, man li may liggéey man nga ma ëpp maas nii, dafa daw jël ma, jël ma, jël ma ba sonn, mënuma si daan. Après continuer action bi, fàqat ma, ma ñëw, mu dóoraat ma plaqué, ma jël ko. Yaa ngi comprendre? Si la ma dóoree coup noonu, après arbitre bi woowaat ñu, mu dem ardo, ma dem ardo, ñëwaat taxaw.
Ardo maanaam bi nga concentré te moom concentré wu loolu, loo ci wax coach yi nga ne?
Boobu man xam nga lan laa njëkk a xalaat? Xale yu ndaw yi. Parce que man bu may bëree ji xale yi laay xalaat, arbitre bu ne piip xale yi laay xalaat. Parce que li ñuy def fii li ñu tàmm ba pare la moo tax. Victoire lañ tàmm te loolu laa njëkk a xalaat. Bi ma kiwee ñoom laa njëkk a xalaat, xool supporter yi ñu xaw ma xam ne ñii nii yërëm nañ ma, te aussi tamit bu doon ndam lu ñuy jëlee ñoom ñoo koy dem jële ji léegi vite fait. Ma xool leen ñu xaw a kii, ma yëkkati leen ne leen jug leen. Même buñ ñuy rey fii sax, bu ñuy daan ñuy teg jaag bi di ñu si yenu, dinañ ko def, dinañ am ndam bu soobee Yàlla. Après mayaat leen courage, sa waay jàpp li mu jàpp rek, arbitre bi sifflé waat. Ma tegalaat ko pied droit, may ko rallonge, may ko kii distance tuuti, mu yaakaar ne foofu la. Après ma xam ne fii nii du sotti, ma andi ko si làng gi bu rek moom bëre làng. Xam nga si laa wàcc, mu dóor coup droite. Après si laa ko mbëkkee mu dal fii, coup bi dal fii. Après si la dóoree gauche, si laay jowaat leeg moom. Fii laa daw, dama daw taf ngembali bloqué ak loxo bi. Yaa ngi comprendre? Mu yaakaar ne foofu la, ma daw lonk ko teexum biiti. Teexum biiti laa ko lonk. Parce que njool la quoi, boobu bu ma ko teexoon fii nii si suuf mën na ma jéggi rallonge bi. Moo tax boo xoolee fii laa ko si pokotalaan tànk bi fa laa ko lonk, lonk ko mu reculer deux pas, ma tegaat sama tànk. Si la daw dem xoole fi muy daanu parce que Jeex na, loolu la woon làmb ji.
Làmb ji jeex.
Parce que bu ma deful woon lool rek, parce que rallonge mën na ma tuur. Moo tax dama ko lonk un deux, mu yaakaar ne damay kii, si laa daw teg sama appui. Loolu Waaw, loolu booy xool loolu mooy jële bi.
mooy yéeg, da nga koy yéeg. Da nga koy yéeg. Léegi nag daan nga Fils de Lirou, nga daan xale ba avenir ku mësul dégg muñal. Léegi foo jëm?
Waaw, man booy safi rek.
Comme
booy safi wala grand yi nañ ma may chance.
Da ngay wax li nga ñu bëgg.
Ba bis mi na ñëw ñu bëree.
Non, non, am na combat moom Siteu bu Ngor la, baal Taxaw na, taxaw na, yàquwul, musul yàqu.
jàmm. Ngor taxaw na boobu. Ah, Liss Ndiago nañu.
Dégg la sa gars yi am na combat gars yi.
Moo Ardo taxaw na.
Ah, dégg naa ma Ardo taxaw.
Agogo na ma may chance.
Junior, kooku mooy Junior de.
Waaw, na ma may chance grand bu.
Junior Agogo.
Waaw, grand bu baax la, na ma may chance ñu bëre. Parce que mënoo jeexal say morom aussi tamit. Bi si kaw tamit war nañ la mën a may chance bu dee boo bu fekkee ñoo man ñu daan ma, bu ma leen mënee jàpp leen daan leen.
Gis naa sa benn combat bu jaaru boo xam ni kenn mënu bañ sa morom, wax naa ko ko muy xale mboor bi jeex jàmm, mosul dégg muñal, 4 combats 4 victoire, te da ngeen tolloo, bu ngeen bëree mu neex. Loo wax ci jeex jàmm?
Mboor mboor yi ñoo bëggul combat bu ko mboor mboor yi bëggoon, ay supporters am bu ñu ko bëggoon, combat bi taxaw na bu yàgg.
Non, instant yii nii mënuloo bañ, mënoo koo bañ de.
Problème bi mooy gars yi dañ maa ragal, waa mboor yi.
Non, non, non.
Billaay.
Ragal dëkku fa.
Dañ maa ragal.
Xam naa mboor mboor yi.
Non, dañ loolu combat bi dañ ko coow si groupe WhatsApp bi ba sonn.
Groupe bu mag bi fi la.
Booy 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 booy, xam nga li ñuy wax, bu dee karba rek ba xam ne duñ bëree, ñun dañuy bàyyi bëre, loolu lay wax.
Non, mais est-ce que jeex wax na loolu?
Waaw, woo dee moom dégguma ko mu wax, mais bu bëggee na ñëw ñu bëree, parce que ay xale la ñun ñaar. Instant bii nii moom xale la, Mboor da koy topp, man Tëngéej moo may topp, lébu yi di ma topp, na ñëw ñu bëre.
Bëree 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 la moom lay drainer nag.
Topp ma laaju ma ko nag, bu yaa ko fi tudd, boo bëggee ñu bëre.
Ñu ñaar dafa neex logique. Jeex jaamu Karbala, loolu lu ko daax gisuma ko. Fallou Ndiaye taxawal loolu.
Si moom la des de, man moom xam naa du tegee si man, man nekkuma si yooyu comme booy di tànn ay yoon ak yow. Man dama am benn vision boo xam ne sama yoon la, ku si mënti taxaw rek dama lay pousse jàll continuer sama yoon parce que.
Su ma jógee fii dinaa dox si loolu, dinaa woo Fallou Ndiaye ne ko Karbala jeex jàmm dimbale ma ci ngir Yàlla mu taxaw, te xam naa su ma ko waxee dina ko def.
Ah, man de pare naa, man moom mooy li ma la wax rek, bàyyi ma fi benn booy, parce que dafa jot ñu bëree ñun suñu biir, ñun booy yi nga xam ne ñu ñoo jugandoo ba day def ay dynamique yu am solo, dañu war a bëre suñu biir quoi. Waaw, amul benn problème.
À part ñi ma la wax fii, wax nga Agogo nga bëgg, ma wax la jeex jàmm, ñeneen.
Waaw, yow xam nga ñeneen ñëpp yow loo.
Man xaw ma, yow yaa xam.
Waaw, nee naa la bis mi Paa Mbër na ñëw ñu bëre, na ma may
Du la jël noonu, làmb dafa am yoon nag.
Ah.
Dafa am mbër nag.
Moom Waaw, na ma May ñu bëre moom, xam nga moom day may chance, na ma may chance rek ñu bëre, waaw.
Daan Liss Ndiago di bëre ak yow nag. seet nag. Dafa mbër daan Liss Ndiago di bëre ak yow Karba.
Ah, na ma may chance rek, làmb la, làmb amatul loolu. Mu ngi nii jëlaat Liss Ndiago bëreeg moom daan ko. Léegi man dama grand, dama lay ñaan chance rek boo mayee ma ju bëre de, waaw.
Teel na, teel na, teel na.
Ah, man ragal ma fi ma jëm.
Teel na.
Ragalu ma fi ma jëm.
Sa morom yi.
Ragalu ma fi ma jëm de, xale laa de. Waaw, ñooñ de laa fi ciblé instant bii nii ba gis leneen. Waaw, maanaam bàyyuma kenn daal, man bàyyuma kenn. Am na boo yoo xam ne boo leen fi tuddee fii sa waay dañ yaakaar ne leneen la.
Yan booy la?
Préparé, dama leen tudd mooy.
Yan booy la?
Booy mongol yi rek.
Mongol kay amul si làmb ji.
Ay ba ko bëri mongol làmb ji.
Franc Mbeur wax na ma loolu, te yow nga wax ma loolu.
Laa dafa bëri mongol de. Dafa bëri Dafa bëri ay booy yu tapet.
Mongol gisuma ko si.
Dafa bëri ay booy ragal. Xalaat dafa bëri si làmb ji de, wala làmb ji moo bëri ay mongol.
Xalaat de baax na.
Waaw, man xalaat ndaw boo ndaw waroo di xalaat. Déedéet, xalaat perte la, hésité ñàkk. Waaw.
Man mais mongol yi nga wax te man gisuma.
Yow doo ko mën a gis, yow xam nga lépp.
Non, non, non.
Xaadim Anta, yow yaay laamu, xam nga lépp.
Déedéet. Waxal fi nga jëm.
Da ngaa bëggul xam rek.
Waxal fi nga jëm.
Waaw, man ni si kaw rek laa jëm. Maa ngi si kaw rek, bañuma kenn. Waaw, nag na jaadu rek, combat coow. Combat coow laa bëgg quoi.
Non, yaa ngi jeex jàmm moom, su ma génnee fii naa ci dox moom. Man kontaan naa ci yow, maa lay.
Baax na, maa lay bëggee di la ziar, xam nga di la jéggaluwaat bu baax, xam naa instant bi mere nga ba.
Sonn naa ci yoon bi trop. Dafa sori.
Tuuti ko ñu jàppante sax, mais yow sama waay nga. Maa ngi yow depuis premier combat ba léegi mosoo bàyyi. Di la ñaanal jàmm, borom Lamira, yaa wóor, yaa si toog.
Lamira après nga ñëw.
Xaadim Anta day dem, non day dem. Dégool grand dégool aussi tamit.
Dégol bu ngoy.
Waaw.
Eh, sa doom day Ndumar.
Ndumaar gële jox leen ko combat nag mu bëree. Mbër maa ngi kii mooy mbër mi Ndumaar. Waaw, jox leen ko combat, koo koy jox yow Ndumaar?
Non, après dinañ ci wax.
Ah waaw, sëñ Fallou amul benn problème.
Bëggee.
Waaw, di bëggee, di bëggee waat. Waaw, di bëggee waat waa Tëngéej yëpp. Xam nga waa Grand Mbao, waa Thiaroye, surtout waa Ndirène. Di bëggee Mérina, Colobane, Thiawlène, Mengo, B2, Këri Kaw, Këri Suuf, Jaloore, Kasoor, Guy Murit, Jokkul, Arafat, xam nga Dangu Coxo, xam nga bàyyi ma fen daal, bàyyi faalu coxo yi mi ngi leen di bëggee bu baax a baax a baax. Waaw, di leen wax ne aussi tamit can kii ñaanu Papa Yade yi le 3.
Sama waa ji.
Le 3 la Papa Yade kii nee naa la man li mu fi bàyyi moom laa ñëw pour yeggali.
Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Te xare ko àjjana si barke Seydina Mohamed. Kii dañ ko daan topp làmb, kii bu boo xoolee si ñi tax ñu bëgg làmb bokk na si. Boo xoolee si ñi tax ñu bëgg làmb bokk na si, parce que dafa gëm ne lébu la te couleur Tëngéej lay défendre. Loolu moo ma neexoon sama doonoon bañkat. Te man Bi réel góor.
réel góor.
Te boo doonee jàmbaar man danga may neex.
Moo tax dañuy xool si moom bu baax, di ko ñaanal suuf oyof si kawam bu baax a baax a baax a baax a baax. Cantam yi kii la, le 3 la, incha Allah. Ñu ngi leen si woo bu baax, di si woo ñëpp ci barke Seydina Mohamed. Di meg di béggee, di siyaaraat bu baax a baax, di sant monsieur le maire Omar Ciss. Waaw, li ñu doon jooy yëpp am nañ ko bi mu ñëwee. Mu ngi ñuy jàppale biir ak biti, amuñu fayam bu baax a baax a baax a baax a baax. Pago Boy l'international bi, duma ko taay di ko wax, kooku day jàpp suñu mbir, may nañu xaalis, jëndal nañu ay bërëb.
Babacar Xuma.
Babacar Xuma, waaw, moom.
Góor Jasaaka.
Waaw, ñoo ñëpp ñu ngi leen woo bu baax. Babacar Xuma tamit aussi tamit ñu ngi koy woo, xam nga, waaw, ay góor Njaay, ñoo ñëpp ñu ngi. Léegi Lamine Cissé, Lamine Diop, ñu ngi koy woo bu baax a baax, di ko sant bu di ko gërëm. Moom chaque jour day disponible quoi. Père Dou Diallo aussi tamit ñu ngi koy sant di ko gërëm, masuñu tànqam lu benn yoon. Ak borom mooy président SOS, di bëggee waa SOS bi yëpp, xam nga, di bëggee képp koo xam ne jël nga sa fukki dërëm ak sa ñaar dërëm, xeebuñu ko benn yoon, nga def ko si ñun rek, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm, di gërëm waa waañ bi bu baax a baax. Ñaar, xam nga, ñaa aussi tamit ñu ngi koy bëggee, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, xam nga, di bëggee waa waañ bi, di bëggee staff bi yëpp.
Merci.
Maar mu ngi koy bëggee, xam nga, Kora Amadou Laye, xam nga, Paji bi, Papa Gueye, xam nga, go yaa wóor.
Jaajëf.
Baye am Sata Fall, amuñu fayam, suñu maam ji, di ko ñaanal gudd fan ak wér, ak képp koo xam ne nii jàppal nga ñu, ñaanal nga ñu si combat bi rek, ñu lay sant di la bëggee, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax, kontaante bu wér a wér a wér.
Gibson, noonu la demee. Karbala la woon, doomu Tëngéej bi, Fils de Lirou. Xaar ñu, dinañ ñëw waxtaan ak moom, ndax xale yi bëri woon ci le 24 juillet yëpp. Incha Allah dinañ ñëw waxtaan ak ñoom, ndax lii mooy lamb. Lamb tey da ngay daan, ëllëg ñu daan. Waaye drapeau Fallou Ndiaye le 15 la, Moudou Baye Fall ama bu Malika, Malika mbooloo, moom moo koy bëri ak gaaro gaar xale den bi. Kooku Fallou Ndiaye la, drapeau Fallou Ndiaye, sa patron Ndiaye production. Loolu la 15 la, Moudou Baye Fall moo ko def, ndax Moudou Baye Fall mbër la woon, jóge ci mbër nekk amateur, jóge ba léegi mi ngi amateur nekk promoteur. Kon kooku mënul tëgg lu naqari. Ah, la 15 la, loolu suñu bés la, mooy borom lundi. Première journée am lundi la, deuxième journée am lundi la. Caatu daaw dafa Kaw Gourdin, moom moo koy bëre ak Baye Ma Ndiaye. Loolu lamb amateur la, lamb ji nar a neex. Djamil Sané lañ ko tuddee, sunu maire bi, maire parcelle bu bees bi. Djamil Sané, ñu ngi lay xaar la 15. Le 14 nag, fils de Balla, école Balla Gaye ak Gora Sock, ñoom ñooy dajee. Loolu combat derby Guédiawaye Parcelles Assainies. Amaat combat bu neex, Jokkel Kéwél, kooku jamaïcain la. Bu ñu fa jógee nag, lamb ji day tëj un mois, ñu noppalu. Octobre ñu delluwaat bu mu ca mboy mboy ko. Jërëjëf Jibi, gërëm naa la. Karbala di ñaanal Papa Yade, sama waa ji, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xara ko àjjana. Ndaanaan la woon, kii kenn mënu koo fàtte, ndax jàmbaar ca waaro, def na lu nekk ci làmb, musul dégg muñal. Waaye Yàlla na ko Yàlla teeroo àjjana, mu matali ndawam àjjana. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Mbégte, jàmm ak xéewal, Yàlla na ko Yàlla tur ci askan sunu gaal, borom fépp ak lépp ak ñëpp, di suñu borom Yàlla defal ñëpp jàmm. Jibi, jërëjëf. Karbala, merci.
Yaay mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.